Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire. Bu fekkee coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy piis ay gët ak bàyyi xel bay boo ñu noppalu, seen responsable politique bu mag bii di Baba Gueye wan na leen ginnaaw.
Ñu nekk ci parti boobu di liggéey guddi ak bëccëg, ñuy dem élection ñuy gagné, waaye APR mu mel ni Macky Sall ñi ko nekkal fii ci dëkk bii liggéeyu luñ ko dara, soxla wuñ fi lu dul xaalis bu génn ñu lekk ko dem ca kaw di ko nax. Te ñu nag dañ ci ak réer, dañ ci ay nax. Loolu moo tax ñu def ñukk APR bàyyi ko fa. Parce que man dama ne APR ak pënu bu peer ñoo yem. APR ak pënu bu peer ñoo yem, yóbbuwutu malade hôpital, yóbbuwut kuy dem marché, yóbbuwut kenn fenn. Kon boobu parti du parti bu ñu war a mën a àndal. Ñu ne Benno Bokk Yaakaar, ma ne Benno Bokk Bàkkaar. Man ne Benno Bokk Bàkkaar, ndax dañuy ànd di jaayante, tàggoo di jëwante, surtout jamono ji ñu toll nii.
Ci jamono ji responsable politique boobu di Baba Gueye nee na nag tànn na Cheikh Alassane Sène ngir jàppale ko ci liste bi nga xam ne moom la jiite di Naataange Askan Wi. Fas ko yéene ànd ak mboolem village yi nga xam ne fa la samp ay basam, ñoom ñépp dinañu ànd ak moom ci xeex bi ngir ñu jox président Cheikh Alassane Sène majorité ci Assemblée nationale.
Bis ni ki tey man Baba Gueye nekk naa responsable Naataange Askan Wi bu Cheikh Alassane Sène. Fas yéene ànd ak moom ak mbooloo mi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw, di ko tàmbalee Kéré Ndaw, Kéré Mbay, Bakura, Guy Mbaam, Njalaxaar, Pof di Pël, Kër Sëñ Sooda, Njogob, Mayel Njaay, Pof di Mbàkke, Uri Jofo, Daaru Bogo, Kër Sëriñ Sooda, Ciise ak Pof di Pël. Fas yéene ànd ak ñoom incha Allah rabbi dëgmal élection yi. Fas yéene jox Cheikh Alassane Sène majorité à l'Assemblée nationale, mu am cohabitation bala ñoo dem 2024 Macky Sall abal ko réew.
Baba Gueye yamul ci loolu, nee na yéen askan wi na ngeen xam ne képp ku ci jox saw carte liste président Macky Sall, na nga xam ne yaa yokk ceeb, diwlin ak yu mel noonu, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sénégalais yi dund, yow yaay ka leen ko teg.
Ku wooteel Macky Sall yokk nga ceeb, yokk nga diw, dund bi seer na, baykat yi jiw yi nga xamante ne nii waroon nañ koo joxe, joxe wuñ si dara, parce que buñ demee ba topp ab dëkk, dëkk bu ne ñu ne borom kër gu ne benn kilo gerte lañ lay jox, benn kilo gerte lan lay jëriñ ab baykat? Ñu waxaat ne borom kër gu ne 5 kilo ñebe lañ lay jox, waaye 5 kilo ñebe ku la koy jox yéen wala jàmm mooy demal nga toggi dëxin. Te ñun Sénégal gii ñu ne jibi lañ yéene nit ñi ñu koy lekk, mais yéene wuñ leen ñuy lekk dëxin ak poñse. Te Macky Sall ak ñi mu àndal loolu lañ leen yéene.
Ñu nekk kon ci campagne électorale di waajal bisub élection législative 31 juillet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci réewum Sénégal. Liste Benno Bokk Yaakaar tàmbali am ay tolof-tolof ci département bu Mbacké ak responsable bu mag bi nga xam ne moo leen wan ginnaaw di Baba Gueye fare ci monde rural bi, ay village yu takkoo takku boot ci ginnaawam. Léegi nag yebbi na valisam ci kanam Cheikh Alassane Sène mi jiite liste Naataange Askan Wi. Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.